الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa daara Sëriñ Masamba Xumma, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar, fas yéene dikk ak yéen nag ci waxtaan wi ñu leen baaxoo defal altine bu nekk, insha Allahu taala, mu aju ci tarbiyatul islaam, muy yar bi nga xam ni moom la lislaam di bëgg ci ak njabootam waxtu wu ne. Tey nag ñu fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ni moo di dëggu. Xam ngeen ni borom bi tabaraka wa taala dafa fonk dëggu ba tax sax mu ni nit ñi bu ngeen ragalee Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ànd ak ñi nga xamee ni way dëggu la ñuy doon. Te moo di li mu wax ni: yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. Kon loolu mooy tegtale ni nit dëggu farata la ci moom, ndax ndigalul suñu boroom la, ndegam ku gëm Yàlla la. Jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, muy saxaaba bi yonant bi alayhi salaatu salaam, doon ku man alquran te dëggu woon lool. Mu ni jëlee na ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni: laa yazaalu al abdu yasduqu yataxarra sidqa xata yuktaba inda Allahi sadiqa. Nee na ab jaam du dañ di nattale dëgg, di wax dëgg, di jëfe dëgg, ba ñu bind ko fa suñu borom ni kii kat ku dëggu la, te dara muy ko loola lu may ak dëggoom ak léppam rek mu nattale ko ba mu tegu ci dëgg. Mu dal cay doole ni: wala yazaalu yakzibu wa yataxarra al kidba xataa yuktaba inda Allahi kaddaban. Nee na naka noonu du dañ di wax lu dul dëgg, maanaa di fen, ngeen baal ma ci baat bi, ba mujj sax muy nattale fen ak lu man di doon, ci lay wut daraja, ci lay wut àdduna, ci lay wut lépp, ba mujj nu bind ko fa suñu borom ni kii kat ab fenkat la. Kon doomu aadama bi war naa xool su fekkee dafay dox fa nga xam ni fa lay teg ab tànkam. Xiila inna Allaha awxa ila Daawud alayhi salaam: yaa Daawud, man sadaqani fi sariratihi sadaqtuhu inda almaxluqina fi alaniyatihi. Suñu borom tabaraka wa taala wax yu na yont Yàlla Daawuda ni ko: yow yont Yàlla Daawuda, bépp jaam boo xam ni daf maa won ci boppam ak dëggu ci biiram, nga xam ni ku dëggu ci biiram la, mooy xolam, ay secret biiram ak bitim lépp dafa dëggu, nee na dinaa ko feeñal fi jaami, su ko defee mu nekk koo xam ni ku dëggu lay doon. Nga xam ni bu fekkee biiram dafa dëggu, maanaam ak kawam itam day dëggu, ba boo ko séenee rek da nga ne ah, waa ji day ku dëggu la. Ndax li ko waral mooy li nekk ci biir xol bi moom la Yàlla feeñal ci kaw biteem. Dëgg nag moo di kenn dëgg mbirum suñu borom, su namee mat itam day tegu ci dëgg fa suñu boroom. Te dëggu moo di ñaareeli martaba, ndax moo topp ci ak yonont. Moom la suñu boroom di wax ni: fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiina wassiddiqina washuhadaai wasalihin. Nee na ñi nga xamee ni dañoo dëggu ñoo di ñi nga xamee ni suñu boroom ci boppam boole na leen ci ñi nga xam ne daf leen a defal xéewal, ñu bokk ca yonantu ya. Waaye ba ñu toppee Yàlla ak yonantam dëgguy, ca ñu bokk ca ña nga xam ne ñoo di siddiquuna ya, te moo di ñi mel ni Seydina Abu Bakrin Sadiq, ba suñu boroom dogal yonant bi alayhi salaatu salaam tudde ko Siddiq, ku dëggalaa. Kon di nga bokk ca ña nga xam ne tam dañoo xare ba faatu ci xare te lislaam jaral leen seen bakkan, dañu bokk ca woy yiw yi nga xam ni sa borom ci la doon tagg yonant yi alayhi Alayhim salaatu wasalaam. Kon loolu lépp dëggu ci boppam daf koy maye. Buñ tuddee yonent yee tudd la, buñ tuddee saalixuuna ya tudd la, bu ñu tuddee ña nga xam ne dañoo jaayante woon ak seen boroom te sa boroom nangu leen boole la. Loolu nag la koy may nit ki moo di ci boppam dëggu. Xam ngeen ni dëggu nag nit ki day dëggu di dëggu di ko wax ci aw làmmiñam, di ko jëf ci ay cëram, ba jikko ja nekk koo xam ne ku dëggu lay doon. Su ko defee nag mujj saahiram ak baatinam loo ci làmb rek mbaa nga xool ko rek la nga cay gis moo di dëggu. Mu feeñ ci ay waxam, feeñ ci ay jëfam gi mu jëflante digganteem ak boroomam, ak jëf yi nga xam ne moom lay jëflante digganteem ak ay moroomam. Amul wenn melokaan woo xam ne wuy nuru ak ñàkk dëggu la. Bokk na ci ñàkk dëggu sol mbubum dëggu, sol yére nit ku baax, sol ay grand mbubu, rafetal sa jëm ak sa melokaan muy nes nesi, ñu jàppe la ku dëggu te fekk dëgguwuloo. Loolu jikkoy naafeq la. Yàlla nañ ci suñu borom tabaaraka wa taala musal. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni nit ñi dañoo réeree defar seen xol ci ak dëggu, waaye buñ ko defaral ba mu dëggu dana génn ci yaram bi. Waaye li ëpp ci nit ñi nag dañuy rafetal seen saayir ba ku leen gis jàppe leen ku dëggu te fekk dëgguñu. Loolu nag Yàlla na ci Yàlla musal. Yow mii bëgg a ànd ak suñu borom na nga nekk ku dëggu te takku ak dëgg tey ànd ak ñu dëggu ña, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni fa inna Allaha ma'a saadiqiin, Yàlla mi ngi ànd ak ñi nga xam ni way dëggu lañu doon. Ñu ni waaw, lan mooy dëggu? Ñu ni asidqu huwa al qawlu bil xaq fi mawaatin hulkati. Barab boo xam ni boo fa waxee dëgg mën ngaa alku mbaa ñu rey la. Ñu la boo waxee dëgg ñu rey la, boo waxee dëgg ñu dàq la sa place, soo waxee dëgg ñu wàcc la fii nga nekkan, nga daldi wax dëgg yamale ñu rey la mbaa ñu dàq la mbaa ñu wàcc la sa place. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu demee tubaab bi ni ko fii kat kenn du fi wax dëgg, te dëgg moo di Yàlla képp mooy buur, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni. Ñu bari ñime bu ñoo wax, moom nag mu ni shahidtu anna Allaha Rabbul xalq wa anna Muhammadan rasul xaq. Maa ngi seede ni Yàlla képp mooy buurub dëgg, waaye yonent Yàlla Muhammad moo di ki nga xam ni moo di yonentub dëgg bi. Gaa yi ni ko nag yow mii kat lañu doon seet, waaye kenn ku ne xam na ni lan ko doon sonal lépp nga xam ne bakkanam mën na caa des, Yàlla aaral ko boppam, sàmmal ko boppam. Bi mu dikkee ñu baree bari ñu ngi jariñu ca dëggam googee, yal nañ ci Yàlla boole. Ñu ne waaw, ba tey lan mooy dëgg? Ñu ne asidqu muwaafaqatu sirri bi nutqi, moo di dëggu li ngay wax ci saw làmmiñ fekk dafa dëppoo ak sa xol. Waaye su fekkee da ngaa wax ci saw làmmiñ loo xam ne sa xol gëmu ko, loolu naafeq lañ koy tuddee, du dëgg. Waaye dëggu mooy lépp loo wax muy dëgg. Ñu ne daal asidqul wafaahu bil amal, ñu ni jëf joo xam si da nga koo matal ci gën ngaa rafete anam. Nit ki bu fekkee da nga koy liggéeyloo, bu liggéey ba noppee bala aw ñaqam di fendi nga jox ko la ngeen waxante woon, loolu ci boppam dëgg la. Yow mi nga xam ne yaa ngi dëgg liggéeyal nit ki, waaye gisula, waaye Yàlla ci boppam mi ngi lay gis. Bul ko wuruj, bul ko nax. Bu fekkee da nga koy jaayal, bul ko nax ca bénéfice ba. Bu fekkee da nga koy liggéeyal, bul bàyyi ba mu dem ngay noppalu, boo ko séenee tëb daw, mbaa nga séen koo xamee ni da ko faa nekkal. Yooyu yëpp ku dëggu ci boppam. Ki dëggu daal, ki muy liggéeyal day yemale mu gis ko ak mu ñàkk koo gis, ndax xam na ni ki nga xam ne mooy aji bind ji ci boppam te dara ump ko, kooku ci boppam mi ngi koy gis, te moo di suñu borom. Moo tax balaa nit ki nekk nit ku dëggu rek, ala kulli xaalin mu bàyyi suñu borom xel bu baax a baax a baax a baax. Sahl bun Abdullahi benn nitu Yàlla la, dafa wax ni laa yashimu raihata sidqi abdun daahana nafsahu aw gayrahu. Nee na képp koo xamee ni da ngay caaxaan ak sa bopp, te mooy fekk lu Yàlla gërëmul nga nekk ca, mbaa ngay caaxaan caaxaan yu bari ak koo xam ni kaneen la, nee na xetuk dëggu ci boppam doo ko mas a séen. Koo xam ne daal ay kafaki caaxaan képp ci la bëgg a yor addunaam, ci la bëgg a yëkkati darajaam, ci la bëgg a amee am koom, kooku moom jëlul sax muy jéem a nekk ku dëggu, ndax jàpp na ni su waxee dëgg du am.
Kon la mu jàpp ni ca lay war a mën a jaar ba am la mu bëgg moo di ay caaxaan ak wax lu dëgg ak doyadal boppam. Su ko defee kooku moom jërul sax muy jéem a bokk ca way dëgg ya, ndax du ko mën a am. Am na benn nitu Yàlla bu ñuy wax Abu Saïd, mu ne asaadiqu alladi yataayyahu an yamuuta wala yastahi min sirrihi law kushifa. Nee na aji dëggu ji mooy ki nga xamee ni day waajal di faatu, mel ni kuy bëgg a faatu. Su ko defee te du ragal sax li nekk ci biir xolam ñu génne ko, nit ñi ci boppam jàkkaarloo ak moom. Ginnaaw waxtu wu jot ak saa su nekk mi ngi waajal dee, ndax dee mën naa dikk ci anam bu nekk. Moom mi ngi jàpp ni su nekkee ci mbir moo xam ne saa borom gërëmu ko mbaa lu dëgg, dee bu ko ca fekkee dana am kersa fa suñu borom mbaa mu am ay coono ak i jafe-jafe. Moo tax jëfam yépp day tegu ci dëgg, waxam yépp day tegu ci dëgg. Te it dee ci boppam moo koy gën a dund, ndax li ma jublu ci loolu moo di dundal kërug àllaaxira ga, te moo di kërug dee ga, moo ko gënal fuuf dundal kërug àdduna gi, donte nag ñaar yépp baax nañu. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala ni fa tamannaw mawta in kuntum saadiqiin, nee ngeen way dëggu ngeen, lu tax xemme mu leen dee? Waaye am na ñoo xam ne xemme mu ñu dee, waxuñu ci dee dara, waxuñu it ci lay tax a jariñu ëllëg fa suñu borom ginnaaw bu ñu dee. Ñoom daal seen àdduna na jag, donte nag seen àllaaxira moom ay mébét ak i xalaat képp lañ ci yaakaar, loolu moom du ak dëggu. Ñu delluwaat wax ni àndalan mooy dëgg. Ñu ne asidqu sixaatu tawxiidi ma al qasd, ki nga xam ne dafa wéetal boroomam ba lu dikk rek mu indi ca wéetu suñu borom gi ci kattan ak ci man-man ak ci sañ-sañ ak ci xam-xam, lu dikk mu bàyyi Yàlla xel ca loola, loolu ci boppam ak dëggu la. Ñun aqiqatu sidqi an tusaddiqa fi mawatinin la yunjika minhu ila al kidb. Ñu ni dëgg-dëggi dëggu it moo di barab boo xam ne boo fa waxee dëgg ñu rey la, mbaa ñu toroxal la, mbaa ñu wàcce la, mbaa ñu gàcceel la, nga wax fa dëgg. Ni man nañ ma rey, nañ ma toroxal, nañ ma gàcceel, waaye duma fen mukk. Te bu fekkee fen nga, mën ngaa mucc ca deega, mën ngaa mucc ca toroxtaane ja, waaye dëgg moom bu la reyet dana la dundal ëllëg, waaye fen moom bu la dundaleet dana rey ëllëg, wala yaasu billaay. Bu la teralee teyit gàcce gaa ngi koy xaar. Ñu ni ñett ngi nii yoo xam ni nit ki bu fekkee dafa dëggu, loolu du ko njuuy mukk, du ca mën a mucc mukk. Moo di alxalaawat, mooy buy jaamu Yàlla day neex lool ci moom, suy wax dëgg day neex lool ci moom. Bi ci des itam day am hëy ba respect, ku ko xam ku nekk di nga ko jox cër, ndax nit ki bu fekkee du caaxaan, du wax lu du dëgg, saa boo dajee moom di wax di nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, bi ci des itam ku saf xorom lay doon, ndax nit ki bu fekkee du nekk, boo bëggee saf xorom rek na nga nekk nit ku dëggu. Moo tax tey soo toogan fi nitu Yàlla bu juumee tuuti rek wax loo xam ne si dafa jëm ci wàllu àdduna mbaa dara rek, day gis ñëpp ree, ñëpp kontaan. Waaw, ñëpp kontaan naa déggal sëñ bi li mu wax. Waaw, ku mel ni sëñ Murtada nga xam ne moom dafa bañal ak tubaab bi ba ñu dem ci genn ngan, benn waaye naan waaw boisson bi indi fi boisson, joxal ki boisson. Sëñ Murtada daal di waaw da ngay xool koo xam ne waxi jaambur mënu ci lu may benn baat di ci bëgg a rey nit ñi, ñëpp ree kontaan ci wax jooju. Am na yoo xam ne bu ñu ko waxoon téeméeri yoon, téeméeri yoon kenn du ree, waaye moom sëñ Murtada bëgg gi mu bëgg Yàlla ak ragal gi mu ragal suñu borom ak dëddu gi mu dëddu àdduna, bi mu waxee baat boobu rek mu mel lu jëm ci àdduna, ñëpp dañoo kontaan da ree masalan di ko waxtaane. Kon boo ragalee Yàlla da ngay saf xorom, sa wax doomu aadama ci boppam dañ ko ittewoo. Kon daraja ak teraanga ak bayra ku ko bëgg bay boo rek nga nekk nit ku dëggu. Am na benn nitu Yàlla boo xamee ni koy wax zo nuun, dafa wax ni asidqu sayfullahi fi ardihi ma wudia ala shay'in ila qata. Nee na ak dëgg jaasi Yàlla la ci kaw suuf, amul lenn loo xam ne des na ko ca teg lu may daf koo dagg. Waaw, ku ñu wax sax mun Abdullahi nitu Yàlla moom itam nee na way dëggal yi tooñ gi njëkk a tooñ seen bopp moo di ñu topp seen bakkan Ca la ko neex, ndax bakkan ku dëggu du ko topp ci la ko neex. Kon bun jamono boo xam ne topp nañ seen bakkan ci lu ko neex te fekk loola neexul Yàlla mbaa sax jigéen la neex suñu borom, lu tuuti tuuti rek ñoom lañuy jàppe seen bopp masalan ku tooñ. Kon dëggu dana tax Yàlla bëgg la, dana tax yonent bi alayhi salaatu salaam ci boppam bëgg la. Am na benn nitu Yàlla xam ne bi ñu ko doon laaj ni ko lan mooy dëggu, mu di nga fekk soy boo xam ne dañ koo def ci maanaa taalub tëgg bi ñu di ko upp, mu daldi ko ne cas ak loxoom dar ko ci ab dënnam ba mu sedd guy, mu ni lii ci boppam mooy dëggu. Kon nga xam ni dëggu lu am solo la, waaye itam yombul. Kon loolu rek li mu ci jublu moo di dëgg ci boppam dafa metti, ndax dëgg bu dalee ci sa bopp da nga koy nangu, bu dalee ci sa soxna da nga koy nangu, su dalee ci sa doom ci boppam da nga koy nangu. Su ko defee loolu li ko mën a may nit ki moo di ak dëggu. Waaye bu fekkee bu dalee ci sa bopp mbaa mu dal ci sa doom mbaa mu dal ci koo xam si da nga koo bëgg mbaa loo bëgg nga jàpp ni soo waxee dëgg doo ca jot, nga dal di wax naka su dul noonu, bu boobaa ñàkk nga ci boppam li nga xam ni moom nga doon wut. Laaj nañ ku ñuy wax xaalisul xaasi bii lan mooy màndarga wu dëggu. Mu ni daal ku dëgg mooy koo xam ne du faale daraja bu mu aman ci bindeefi Yàlla yi, su waxee dëgg ñu bàyyi ko, mbaa boog daraja joo xam ne su waxul dëgg ñu fonk ko. Mu ni kon léegi su fekkee man su ma waxee dëgg ñëpp bàyyi ma, mbaa ma suufee fi seen kanam naa wax dëgg ñu bàyyi ma, waaye Yàlla dana ma jàpp. Waaye dëgg gi kat su ma ko fi teggee wax na ko su noonu, bindeef yi daañu ma fonk, daañu ma jox seen alal, daañu ma teg fu kawe, waaye bu ëllëgee Yàlla ci boppam du ma teg fenn, kon jëraluma ko. Mu daldi jaay loolee jënde ko ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala, ndax wa ridwaanu min Allahi akbaru dalika al fawzul azim. Fexe ba am ngërëmal Yàlla, loolu ci boppam moo gën a màgg. Doomu aadama yépp bu ñu àndan ni la da ngaa baax te Yàlla ni baaxoo du la jariñ dara. Ñoom ñépp bu ñu àndan itam ni da ngaa bon te Yàlla ni ci boppam baax nga, nga jariñu mën a jariñu, macha Allah. Ki dëggu moo di ki nga xam ne bu dëgg jotee day yemale ku ko bëgg ak ku ko bañ, yemale ko kontaan ci moom ak ku mer ci moom, waaye li ko itee rek mooy dëggu suñu borom gi moom na ko wax, ndax mooy tax mu am ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax léeg-léeg nga gis nit mu bëgg dara ci doomu aadama yi, wax leen lu dul dëgg, léebal leen lu dul dëgg, mbaa mu caxal leen lu dul dëgg, mbaa mu takkal leen maqaama moo xam ne ni amuñu ko, ngir bëgg rek ñu teg ko fenn, mbaa ñu jox ko xaalis, mbaa ñu jox ko alal. Yooyu yëpp dafa araam ci ab jullit, dafa araam ci ab jullit. Ku dëggu it lu mu la wax dana ko fas yéenee def, la koy dindi rek mooy dogal suñu borom, te dogal boobu bu dikkee dana ko leeral ba mu xam ni moom kat lii ci boppam moo tee mu def ko. Dinaa la jox nga ne uhu, muy la bis sàngam mbaa waxtu sàngam, boo waxtu jotee su ko deful dana leen ah nangam kat moo taxan, maa ngi dégg. Su ko defee itam dël bu mu la jox itam du ko faussé, bu fekkee jot na ca defu ko it dana la wax la nga xam ne ci boppam moo ko gàllankoor. Saa boo ko wóoloo moom ku dëggu du la war mukk, du la wuruj, du la wan ginnaaw mukk, du la dig itam loo xam si mënu ko, mbaa mu ne dinaa def loo xam si yéenewu ko. Ku dëggu day du def loolu. Yooyu nag nekk ay jikko yoo xam ne bala ngaa xam lam lay wàññi nga dem nag bay waaje fii nag jëm alaaxira, loolee nekk ay jaan ak i jiit ak i jànklaar. Su ko defee nag ñu leen ak caaxaan ya nga xam ne moom nga nekke woon ci àdduna ci du dëgg, léegi nag lii rek la lay jural. Moo tax nit bu dëggoo nay wax lu mu xam, ci jéem lu mu man. Su ko defee boo tëddee ci boppam da ngay nelaw, te boo yeewoo da ngay di sawar, dal di ne coow nag ci jaamu suñu borom tabaraka wa taala, cee doo ko bokkaale ak kenn. Dëgg nag yemeel ku la ci bëgg ak ku la ci bañ, waaye fexeel ba suñu borom ci boppam bëgg la. Bu la ñëpp bañan ci Yàlla mbaa ñu bañ la ci dëgg, bis dana ñëw ku am ab cër ci Yàlla dana la bëgg. Buñ la nawee ci lu du dëgg it ngir àdduna, bis dana ñëw ku la bëggan ku nekk dana la xeeb, mbaa mu bañ la, mbaa mu woon la ginnaaw. Yàlla ji ba mu ànd ak ñi nga xam ni ñoo di woy dëggu ya. Kon neen Yàlla taxawal boppam, sàmmal ñu boppam, xaaral ñu boppam, saxal ñu ci dëgg ba bis bu ñu fiy jógee it Nekk fii ci dëgg ci àdduna bis bu ñu jógee itam ànd ak dëgg ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee loolu moo di li nga xamee ni moom lañ leen indi leen ci waxtaan wi. Lu ci jub lañ ko sant suñu boroom, lu ci ñàkk jub it ñu ngi ko jégglu, ndax dëgg rek moo ñu tax na jóg. Waaye yal nañ ci Yàlla suñu boroom tabaaraka wa taala saxal. Waaye jullit bu nekk daal war ngaa màndargoo woo ci sa bopp ba ku la gis mbaa mu dégg la ne nit ku dëggoo ngi nii. Su ko defee Yàlla bég ci yow, yonent bi bég ci yow, ku baax ku nekk itam dana bég ci yow. Kon ku béggul ci yow boobaa saytaane ci boppam moo nekk ci moom. Moo tax ni yonent Yàlla Muhammad ni imaamu Ali de ku dëggu rek moo koy bëgg, waaye ku sor Yàlla rek moo koy bañ. Fii ne boo dëggoo képp ku baax da lay bëgg, waaye képp koo xam ne dafa ànd ak seytaane daf lay bañ, daf lay àttana woon ginnaaw. Waaye kera ngay gën a kontaan, kera ngay gën a bég. Jamono boo xam ne kii lim la bañee dëggu rek a tax da ngay bég, kii li tax mu bëgg la dëggu rek a tax da ngay bég. Moom Yàlla di ko doole naqar ak tiis, waaye yow bés bu nekk Yàlla ci boppam di lu doole mbégte. Moo tax Sëñ Tuubaa ni quluubu man lam yuhibbuuni ala wajalin, bépp xol boo xam ni bëgguloo ma de yaa ngi ci njàqare, yaa ngi ci tiis, ndax man saa bu ma xëyee saa borom di ma dolli kattan, di ma dolli teraanga, di ma dolli daraja, ñu may daraja woo te yow ci boppam doo ko mën a faj. Moo tax saa boo nekkee ku dëgg na nga ko fas yéene bëgg, na nga ko fas yéene sopp, Yàlla dana la ci yëkkati, dana la ca aaraale. Yan Yàlla defal tawfiq, defal ñu taysiir, defal leen ko, defal ko mboolem jullit. Innahu yusrun ala Allahi wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ci loolu doon defal waxtaan wi seen mbokk Ibrahima Khalil Niang. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.